Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóor.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Sunugal 24.net. Tey ñu ngi fii ci Ñaliñ. Kan moo ñu woote? Muy sëñ Fallou Luc Nicolaï mu baax mi moo woote tey fii, teg 3 millions. Waaye yemul foofu, daa woo doomu Falaye Balde ji di Ama Baldé, nga xam ne moo doon làmb ba mu jeex tàkk, mu war fee ñëw bàkku si. Gis ngeen ko noonu, ñu ngi fii tey ci Ñaliñ. Gis ngeen ko, géew baa ngi nii, làmba ngi nii, làmb woneeti na boppam ndeysaan. Làmba ngi nii, ndax li dañ koo namoon. Ñoo ngi baalu àq ñëpp nag, waaye li dañ koo namoon ndeysaan. Làmba ngi nii, muy rit simple, mu teg 3 millions ci sëñ Fallou Luc Nicolaï, kenn du moom. Gis ngeen ko noonu, ñu ngi fii di sëñ Fallou Luc Nicolaï tugge làmb ji ku rëy, muy kat maire Maguette ndeysaan, moom la ko tuddee. Gis nga maire bi ndeysaan, bàyyi na porte bi ñëpp dugg. Làmb ndeysaan.
Gens grand Idali ñi ngi mu baax mi. Takk na ko, Oli Gans daan na ko. Waaw waaw, Oli Gans daan na ko. Waaw waaw, kooku ngeen gis mooy Oli Gans bu dali for moo daan. Kooku mooy ko. Ndeysaan, ma nga def kat appi, war na ko ndomba, mu ngay puus mais bañ na, mu ngi koy puus, bañ na ko. Doole doxut jàmm, doole doxut jàmm de.
Doole ko tere, doole ko tee daanu.
Doole ko teele de. Waaw waaw, ñoom ñaar.
Mbërëntaan na de.
Mbërëntaan na.
Waa, lii laa namm.
Cey grand Aladi.
Lii laa namm ci bëre.
Cey grand Idali.
Lii rek.
Xoolal ma lii.
Waxeet mu sukk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu demaat ci kaw.
Ndeysaan.
Cëm.
Ay xale lañu.
Lii laa namm.
Ay ndaanaan lañ.
Waaw waaw.
Ay lamboloog lañ.
Dëgg la.
Cey grand Idali. Waaw waaw, daan na ko, daan na ko. Oh, lamba gi noonu. Grand Idali ñu ngi daan na ko. Mbaa xam nga daa am doole.
Dafa am doole, doole ko tax mu daan ko.
Waaw.
Doole ko imposé. Lii ni li ko laa def fii ci Ñaliñ.
Waaw.
Dama yóbbu ci démb.
Waaw.
Bu ma nee démb nag, dama naan cosaan.
Waaw.
Parce que lii cosaan la.
Cosaan la de.
Soo gisee lamb sans frappe. Nga xam ne ñoo nekk ci dëkk dëkkaan yi, jël xale yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, tëggal leen, bool leen, moo xam 100 la, 100 mbër la wala 200 mbër, ñu tëggal leen mbapat. Parce que mbapat mooy lamb démb. Ñu bàyyi jël rek mbëri ci kaw rek, ne mbëri ci kaw rek ñoo war a bëre. Parce que am na xale yoo xam ne am nañ talent, mais ñu ngi ci dëkk dëkkaan yi, muy dëkku séeréer yeeg dëkku pël yeeg, parce que mbër léegi amatul séeréer la, amatul lii. Mbër ñëppay bëre léegi, ku mën bëre. Kon lii dafa nekk loo xam ne promoteur yu bëri dañ cee war a xool di ko def, parce que dimbal la, dina wàññi agression bi ci dëkk bi, dina wàññi lu nekk.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Luc Nicolaï, parce que autorité yi ci Sénégal bari nañu, am nay ministre, am nay parlementaire, am na autorité bu ne mu ngi fi. Bu tànnee bis bu tedd bii di démarrer activité am, tuddee ma ko, waa Malicounda mënuñu lu dul delloo ko njukkal, mobiliser fortement, ñëw ànd ak moom ci làmb ji.
Ñu gis ne Luc Nicolaï, lan nga koy wax tey ak bis bu rëy bi mu la tuddee?
Waaw, pour wax ko ne rek tëgg na làmb fi mu ko waree tëgg, ndax xam nga terroiru Jegem, terroiru séeréer, diggante Mbour ak Jiwaalo, ku nekk xam na ne Yékini fii mooy cosaanam, Bombardier fii mooy cosaanam, mboolem champion yu ñu tudd tey ci Sénégal, genn wàll gi waa Mbour lañu. Donc bu fi tëggee làmb ju mel nii, am ndam lu mel nii, du bett kenn. Dañuy xam ne rek def na ko fa mu ko war a defee. Wax dëgg Yàlla, ñu koy delloo njukkal, di ko jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla defal nañu lu ñu neex, parce que suñu culture làmb da cee bokk.
Waaye monsieur le maire, yow ma foofu daa jël combat bu mag, muy combat Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu war fee jàkkaarloo, Ama Baldé war fee ñëw tuus si. Monsieur le maire, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu beneen ndam la rek ak beneen sagal boo xam ne bi sagal nañu ko, ndax ku nekk xam ne ne ñooñu ay grand champion de lutte lañ. Donc bu leen jëlee tànn leen, ne leen da ngeen di ñëw déplacé wu Dakar ba Nianing, Pour jàkkaarloo loolu yëpp dafay bokk ci li neexal làmb ji, li koy jëmale kanam. Vraiment daal, Luc amuñu fayam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Lan ngay wax population bi nga xam ne mooy Nialing, nga xam ne ñëpp dañ laa wuy si, nga jënd billet yëpp, maye lépp, lan nga leen di wax tey?
Waaw, population bi daal, xanaa jaajëfal leen rek, kontaan rek ci mobilisation bi, parce que mënoon nañoo woote ñu ñooru bañ a ñëw, waaye defuñ loolu. Dañoo woote ñu wuyu si ñu ba jaaxal ñu ñun sax. Donc loolu muy ndam lu rëy ci ñun, waaye ndam lu rëy ci ñoom nag, parce que ku nekk xam Malicounda, xam Nianing, xam leen ci teraanga. Donc tey mobilisation bi lépp seen ndam la, lépp ndamal làmb la. Yàlla ñu ko yàgg fekkee.
Da ngay daanu, da ngay daanu. Da ngay daanu nga. Gora Sock daan na la. Ñu ba tey ñu ngi ci luur yi. Gora Sock, Gora, ñu ngi lay nuyu.
Sa lumière bi yow. Naka mu gaan?
Lépp jàmm.
Sant.
Waaw, tey lan mooy sa teewaay fii ci Nialing?
Waaw, bëri rek moo fi indi. Gis nga li ma fi indi kay, gis nga ma takk ngemb.
Mais affaire yi tey diis na de.
Ah, lamb dafa mën a dafa mos a oyof.
Loolu yoo gis ay ñoom Serigne Ndiaye de, ay ñoom Usine Doole ñuy réeroon lépp feeñ nañ tey.
Loolu dara, lamb moom yàgg naa diis. Mbër yi, benn mbër yàgg koo jël. Li mbooloo bëri bi kenn moo ko war jël, yàlla naa ko jël rek.
Kooku mooy Gora Sock.
Ok, merci.
Ndomba da koy daan, da koy daan. War na ko ndomba. Lu mu nar. War na ko ndomba. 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 Mu ngi koy xar, daan na ko. Oh, daanu nga. Daanu nga, dala ëpp doole. Daanu nga. Ndeysaan. Ay ñoom ñaar jàppante nañu. Serigne Ndiaye songu na ko, ay ca Mbalka Serigne Ndiaye. Ndeysaan, arbitre bi àtte na leen. Serigne Ndiaye numéro 2 ak Mbalka. Waaw, téye ko nii. Serigne Ndiaye numéro 2 bal na ko, Mbalka bañ na. Ndeysaan, Serigne Ndiaye numéro 2 ak Mbalka. Serigne Ndiaye daan na ko. Serigne Ndiaye daan na ko. Waaw waaw, doole doxul jàmm. Ndaanaan la.
Ngir teewee li nga xamante ne moom mooy bés bi, gis nañ fi ay invité yu bari nag. Nag ñeneen ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum làmb, gis nañ leen fii. Macha Allah, lii mooy cosaan. Ah, daan na ko. Loolu jël la de.
Laa gis.
Waaw, maa ngi nii.
Tey lan moo tax nga ñëw fii Ñaliñ?
Ah, Nianing sama koñ la nag de. Waaw, ndax dëkk yi sorantewul, mais nag damaa ñëw pour ubbi rek xool affaire bi nan lay demee ak yooyu noonu.
Mais fii diis na de tey.
Waaw, mais ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko rek.
Mais fan nga réeroon ak fan nga laqatu woon?
Waaw, xam nga rek dama amoon malade, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama papa dafa nekkoon ci feebar bu métti, ma taxawu woon ko.
Ndeysaan, ana mu mbaa tane na?
Mujj naa gaañu.
Oh, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Mais maa déggoo ñu ne Usine Doole daa dem France.
Amin waay, amin, amin, amin.
Non, dina ñëw.
Incha Allah. Ah.
Ay kan Sele Mbele.
Man Lagandong.
Lagandong.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Mais tey lan moo tax nga teew sa teewaay fii ci Ñaliñ?
Waaw, mais suñu liggéey la rek, xam nga rek liggéey moom saa yu lii jotee rek da ngay faaw takku rek dem liggéey.
Mais tey dañoo gis ne luur bi daa diis, daa bari ay champion yu fi nekk.
Waaw, mais ñi fi nekk yëpp ay champion lañ, ah ñi daanu premier tour ak kii jël final bi yëpp, ñëpp ay champion lañ.
Maa yaa ngi pare?
Waaw, ñu ngi koy pare de. Merci beaucoup.
Sele Mbele ak Usine Doole. Sele Mbele, Usine Doole, seen batterie bi daa fit. Sele Mbele, Usine Doole.
Fatma Dia nekk lu xaas.
Sele Mbele, Usine Doole. Sele Mbele ak Usine Doole. Ñoom ñaar ku ci daanu Siteu mën ngaa finaalu de.
Waaw, ku ci daan ragal naa nga finaalu nag, parce que gis naa fi koo xamante ni moom day métti rek, mais dina finaalu ji.
Mooy kan?
Te maa ngi koy bàyyi xel ba léegi, muy benn boy boo xamante ni côté Mbour gi la dëkkee, Petite Côte bi moo dëkk Pontu, parce que combat yi métti rek la bëreegum te bëreekat la quoi. Sele Mele ak Usine Doole nag, Usine bu dee Sele Mele moo daan, gëm naa moom ak Serigne Ndiaye bu Faas ak kii ma lay wax ak.
Ak Neymar. Ndeysaan, lamb ji fi mu toll nii géew gi ris na. Du combat yëpp nga mën a commenter, déedéet, da ngay ciblé rek. Mbokk yi, pour ñi ñuy seetaan ñu xamee ko noonu. Mansour Mbaye yaa ngi jël combat bi. Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi waat ci combat bi noonu. Ndeysaan, ñi de pare nañ ci lamb ji.
Jaasi.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi noonu ci combat bi ba tey. Ndeysaan, génnaan nañ saako yi. Avertissement Usine Doole 2. Usine Doole boo am. Ñu ngi noonu ci demi-finale poids lourd yi. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Jama Faye ak Lacrymogène. Jama takk na fi mu takk baax na. Fi mu takk baax na. Jama Faye fi mu takk baax na. Fàqat na ko mu bañ. Fi mu jàpp ci ngemb li baaxul. Ndeysaan, ndeysaan, Lacrymogène ak Jama. Jama fi mu jàpp baax na, da koy plaqué. Xale bi bañ na. Xale bi fi mu jàpp baax na, day génn saako yi.
Ma ne mbaru dëkk bi nag muy mujjee. Ah, mbaru dëkk bi la de, xamal naa mbaru dëkk bi. Serigne Ndiaye Sele Mele.
Serigne Ndiaye Sele Mele.
Neymar Diassy Peulh.
Serigne Ndiaye Sele Mele.
Neymar Diassy Peulh cey huitième de finale. Mbaru dëkk bi. Diassy Peulh. Waaw, doomu yaay. Nga ñaanaa gis sa gël naka coono yi yaa ci ko naka mbuur daal bëri si wote lu xew.
Lamb du yomb.
Du yomb parce que turandoor ji, comme ni nga ko waxee, car macha Allah, mën naa ne tey jii boo demee Mbour fekk ko fa, ndax moom lépp Mbour lay pare si écurie Bombardier. Mu nekk koo xamante ni bëreekat la, mais Tooma ji wane na fi tamit lu nga xamante ni masa ne moo dàq bëree turandoor ji.
Man damaa jàpp.
Poids léger.
Poids léger, Modou Jam Thierry.
Ak Jaasi Pël.
Ak Jaasi Pël. Fa lépp Yàlla Yàlla la.
Cey mbirum Yàlla ak ay yéeme.
Ak ay yéeme.
Kenn du moom.
Te Jaasi Pël daa mel ni daa commencé sonn.
Non, mais combat bi góob na jël dina si am parce que ñaari yoon lañ bëree. Bi mooy deuxième fois, première fois bi jël amut, moo tax bi yoon góob na
Waaye cey Modou Jam Thierry.
Ndaanaa la.
Cey Jaasi Pël.
Ndax nu mu ko defoon mu njëkk dina ko defaat.
Du ko ko may bënn ba.
Bañ na, non, da koo xam, loxo ba la bàyyi. Bopp ba jàllatul, mu wàññeeku. Bëtt soo saa boo gisee nit di bëtt nit mu wa ngàll loxo ba si gannaaw. Donc des fois dañ lay yoxal ba nga jàll, ñu dindi loxo bi, dëbb la plaque wala ñu rof la caxabal, mais ba fa wàccee loxo ba rek dañ lay wër ndomb wala ñu buddi la.
Cey. Ndeysaan, lamba ngi noonu, sunu sport national. Ay waay ji la jaab, du daan, du daan, du ko daan, du ko daan. Jaasi daanu nga. Modou Jam Thierry daan na Jaasi Pël.
Jaasi Pël, papa ma ko woo ne ko yaa jël final bi.
Modou Jam Thierry daan na Jaasi Pël. Ñu ngi fii ci Ñalang, sëñ Fallou li Nicolas wooñu teg 3 millions. Ñu ne ci final bi tey diggante Rak Promoteur bu Jaba Badiane ak Serigne Ndiaye bu Faas. Ñoom ñaar ñi ngi léewantoo si te noo gisee ñaari xale yi.
Lakara Masal ndax dina takk wala du takk, ndax moo éliminé mborum dëkk bi demi final. Mu ngi daje Serigne Ndiaye. Mën naa nekk baat ak tontu nag, mën naa bañ a nekk baat ak tontu, mais en tout cas booy bi jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Mais damaa gis ne Serigne Ndiaye da ko ëpp doole.
Moo tax mu bëgg a saa saaxe, bëgg koo may dara. Serigne Ndiaye dóor na ko, da ko dóor.
Tayu ko, tayu ko, tayu.
Ko da ko doon gàdd.
Bu continuer nii, booy bi la ñuy jox victoire bi de.
Mais tayu ko.
Tayu ko, mais booy bu tëddee moom la ñuy jox victoire.
C'est ça ah.
Ba gaañuwul?
Ah, yaakaar naa ne mu ngi sant Yàlla. Mu ngi bañ, Serigne Ndiaye koy xët. Ndeysaan, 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 jël na tànk ba, mbot na ko. Ndeysaan, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na ko. Serigne Ndiaye daan.
Suñu biir kenn mënu fi. Waaw, tey da ngay ñëw tey xewle, su ma ko ñëw kenn xewle. Waaw, bu def bu demee nii, Yàlla jël drapeau bi. Di sant Yàlla ba sant samay coach nag ak ñi may àndal, ñoo am seen fay. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax, dina am yàgg fa sama papa. Non, kooku mënu wax si moom. Li mu ne si man dafa bari trop. Loo mënu wax si ay média ak Seydina Mohamed. Man dafa ñaan mu yàgg fi ak waajur quoi.
Ndeysaan, jaajëf.
Le maire Khoudia Faye moo ko jox enveloppe.
620 000 pour le vaincu. Nelson, tu as le mérite. 64 ngeen woon, nga bëre ba dem final, loolu mérite la.
Am na 100 000.
Donc ñu ngi la ciy félicité, di la encouragé.
Ak 20.
Parce que ëllëg mën nga ko jëlaat.
Ak ñaata, Malick? 100 000.
Man aussi may kontaan trop pour remettre ko un lutteur boo xamante ne dafa mérité, ndax final moom mooy sommet.
Mooy sommet.
Ñaar ñi final, kii day daan waa kenn daan. Dem naa ba fekk ko fu mu nekk, ndax naw bëreem, laaj ko numéro téléphone moom pour am nu ma ko yokkal.
Voilà.
Jërëjëf.
Plus la licence à Nelson, félicitations.
Jërëjëf.
Et bonne continuation. Tu es sur la bonne voie. Liggéeyal.
Ana Bouré Diouf.
Premier léger, vainqueur léger. Vainqueur léger. Allo.
Kii mooy Bouré Diouf.
Vainqueur léger.
Bouré Diouf moo koy jox.
Boura Diouf. Luc Nicolaï. Ñu jox Serigne Ndiaye 1 300 000
Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ma ngay jàppale agence kuddu yi, maa def seen gàcce ngalaama.
La licence aussi. Voilà, monsieur le maire, la licence aussi ñu joxaale ko ko.
Ma ne Moustapha Gueye yaa jël jox ko.
Mu jël ko joxaat ko.
Lamb la.
Mentoram Moustapha Gueye. Un garçon plein d'avenir.
Waaye bu mel ni musuma koo gis.